Taptap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy Wajaahidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ba léegi rek ñu ngi ci màggal gi, màggal 2026. Ah, seet si Mbaye Gouy Gui, ñoo fi fekk ko kër Diop Bayern, Diop Soba wala Diop Bayern. Yaakaar naa ni gars yi xam nañ ko bu baax a baax. Fas yéene waxtaan ak moom ci màggal gi, waxtaan ak moom ci digganteem ak Diop, waaye waxtaan ak moom aussi ci combat bi nga xamante ne ci la jóge, muy digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Niang Ballo. Ah, combat bi nga xamante ne aussi waaw bari na ci internet bi démb, muy digganteem ak nag bi. Gars yi nee nañ Mbaye Gouy Gui la moo tax taxawul dëggal boppam. Loolu dinañ ko ci laaj léegi, mais balaa ñuy dugg ci loolu, dañ lay nuyu bu baax a baax, ziar la bu wér, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan ba.
Waaw Lamine, maa lay fay. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, ñuy julli si yoon bi, gërëm suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp sunu Serigne. Maa ngi nuyu sama waa dëkk, waa Réfane, su suma nag fa ma dëkk muy Réfane boox. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu Ndakaaru fukki penc yeeg ñaar, Medina 1 ba 45, bàyyiwuma kenn. Di nuyu nag sama kilifa, sama papa Dieye Sène, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyu sama papa Abdou Aziz Ala Ndiaye bu baax a baax a baax, di ko wax mention spéciale. Di nuyu fii ma fekk Touba nag, yaa ngi ma fekk kër Diop Bayar na borom sëfa yi, di nit ku baax, di sama waay. Xam nga ñu xamante xamante bu nice boo xam ne xam nga boobu ba léegi yaa ma gën a xam daal, ñuy déggante ci lu bëri. Moo tax ñu ngi koy ziar, di ko bëgge bu baax, di ko ñaanal jàmm bu baax. Di nuyu itam Njaay Bamba. Njaay Bamba maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jox wàccu waayam, xam nga, di ko sant, di ko gërëm, mook rakam Mor Baye Fall. Waaw, Mor Baye Fall borom saak yi. Abdou Sène sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax. Ahmed Lagrose aw ma fayam, Laat Koña sama rakk yooyu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee daal képp kuy bëgge Mbaye Gouy Gui rek, maa ngi lay Ale Sall États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax, kook sama xarit la. Ay oto lay wàcce. Ale maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ak Baye Cheikh. Baye Cheikh moom, waaw, doomu ndey Ramdaan. Ramdaan ñu ngi koy ñaane Yàlla xare ko àjjana ak bépp jullit ci barke Seydina Mohamed. Ngi nuyu Abdou Tall bu xarañ loo bu baax a baax, sama doomu ndey, sama xarit. Di nuyu bu baax nag sama doomu ndey Cheikh Thiaw Sandaga, Tala am Ibu Ndaw, xam nga ñoom ñëpp maa leen di nuyu daal.
Kon Abdou Tall léegi kii nga.
Non, Abdou Tall bu xarañ loo, mais léegi.
Rang yi commencé na jub.
Mais rang yi commencé naa jub bu yàgg. Abdou Tall léegi Abdou Tall bu Mbay Guy gi la.
Waaw.
Waaw.
Léegi nekkatul Abdou Tall bu
Ah ah, non, newatul bu caatu yëpp, newatul bu xarañ loo, léegi bu Mbay Guy gi la.
Rang yi jub na ko.
Waaw, rang yi jub na xooj, waaw.
Mais Mbaye, combat bi nga ci jógee ak léegi.
Dëgg la.
Dafa mel ni Mbaye dafa jàpp ni daa mën ñu daan ko. Su ma déggee interview yi nga jot a def, dafa mel ni Mbaye dafa mën ñu daan ko.
Waaw, mais loolu moo am di ki ma doon bëreet maa ko man aller retour. Loo wax nag du safe, garaawut, nangu naa lépp lu waay critiqué ak lu waay wax garaawut, mais ki ma doon bëreet, yow mi sax ak keneen ak keneen ak keneen, ku ne xam nga ne boo doon teg sa xaalis doo ko teg ci moom. Mais nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam.
Mais est-ce que jëlu yaa seex la la daan?
Jëlu yaa seex la de. Jëlu yaa seex kay mooy mbër mi moom daw ci kaw nga daw wiiri ay saako, mu daw jaar ci saako yi def kaa dàppi. Loolu moom ñëpp gis nañ ko. Combat bi daal, yow gis nga daje nañoo ak ay kilifa, ñu ne ma ki nga doon bëri yaa ko man 17 yoon, mais da nga ko joxut cër. Nangu naa ko, joxuma ko cër, teg ci day daw. Mais nag yàlla na ko victoire bi jig.
Mais làmb stratégie la, Mbaye itam.
Stratégie nag da ngay wanewaale ngar mi léeg-léeg, dëggal sa bopp. Man ku ma xam-xam ma ci jom ak fulla ak fayda ak lu mën a am, mais boo waxante waxi gor da nga war a dëggal sa bopp, ngeen jëflante ñu xool. Te combat bi jële ma àdduna gépp doon xame.
Kon yow jàpp nga ne sa adversaire daal, njàmbaar gi mu doon wane, garmi gi mu doon wane, fit bi mu
Mais yow loolu gis nga ko sax, fit bi mu doon arbitre soufflé masta siqil mbër tànk jëm ci ginnaaw. Arbitre soufflé sama diggante ak moom mu siqi jëm ci ginnaaw. Pourquoi ça? Man li ma foogoon mooy dëggal sa bopp. Làmb stratégie la, làmb naxante la, làmb conseil la. Léeg-léeg da ngay wane sa jomi bopp ji la nit ñi xamee. Mais nag yooyu yëpp garaawut. Boo waxee nii sax, xam nga tey jii boo waxee nii sax dañuy foog da nga soxor wala dara.
Mais Mbaye Gouy Gui, est-ce que Niang Ballo mën a dëkk ci combat bu ñëw muy guerre rek?
Mais Muy guerre. Ah, mais boo demee bañ naan guerre guerre, ñu tuddee la rebelle kay, waroo wàcc saw yoon. Mais yàngoo la fi mu ne nii de, booy commencé mu ñëw taxaw bi yàngoo bu mag non.
Mais yow lan nga bëggoon a wane tey ba tax arbitre sifflé rek nga?
Lamine, li ma bëggoon a woon Sénégalais yi, Sénégalais yi xam nañ ci dara sax. Dóor ba mu tëddal boppam, luñ ma xamewut loolu laa jëloon décision, dóor ba mu tëddal sa bopp. Man décision boobu laa jëloon, xam nga.
Dóor ba mu tëddal boppam wala dóor ba kenn tëdd?
Dóor ba mu tëddal boppam, kooku mënumaa dóor ma tëdd.
Mais dañu gis.
Parce que maa ngi gis sax ci seen biir plateau. Père Pala, sunu père la, ñu ngi koy nuyu, mu naan Mbaye Gouy Gui daa kawoo, moom xamut ko kawoo moom. Waaw kay, nay buy commentaire te nay xool li muy commentaire, moom sama père la. Mais tey ji boo taxee naan damaa kawoo, nu ma kawoo? Yow mii xam nga ne kawoo ma. Mais bul wax loolu muy dem. Non, tërëf doole.
Moom gis nañ mu
Man doole laa doon dóore. Man maa doon dóore doole, yóbbu sama yaram di dem ak sama doole. Man damay dóor léeg-léeg ba tourné, loolu sama doole. Mais kawoo amu fa, amul benn coup bu ma laal ci moom. Dóor nay uppercut yépp samay loxo la dal. Mais tey jii mbër mu kaw kay du gis li muy song bay yóotu ngem ci ginnaaw mbër mi. Yow daa xam nga, yow xamal nga sa bopp ne mbër mi daa rasu rek, xajal ma, ma ñëw ak sama doole. Te chaque jour ñi may daan ci sama doole lañ may daan ci ay quatre appuis.
Da nga amul équilibre wala?
Non, am na ak ba, mais man ak naa yow, man bëri na ma ak mbër fu ne di. Man ak Marley bëri nañ bëri bu jaxasoo bu gën a garaaw bi. Man ak Coen si bërki dem bëri bin bëri moo gën a garaaw yi. Mais léeg-léeg boo waree ñàkk doo xam lu lay ñàkk loo. Nangu naa ko nag, victoire bi it yàlla na jig mbër bi, soxoruma. Mais damay wax li ci am rek, xam nga dañuy waxaat après. Waaw kay, mais nag làmb ngi sun kanam.
Lamb ji Yàgg yàgg.
Waaw. Dinañ xam ne man champion laa de. Lii am nii du mën a ñàkk léeg-léeg.
Mais Mbaye Gouy Gui, sa ci combat bi yow, est-ce que war nga déglu waxu nit ñi rek? Nga ne nit ñi comme dañuy wax lii, kon damay ñëw teggi tuuma.
Waaw, parce que Parce que loolu bi ma demee ba bi ma bëree ba pare laa xam ne nit ñooñu di la wax lool sa ay noon lañ yoo xam ne dañuy bëgg yow nga jéem sax loo mënut.
wan leen ni lii amul.
Ci combat bi laa xamee. Ci combat bi laa xamee ne am na ñoo xam ne bëgguñu la, faraluñ la, mais dañuy waxe siika ne bëgg yow nga def ba def loo mënut. Te nag loolu yëpp bi laay jeex na.
Bëri contre nature.
Bëri contre nature, mais yooyu yëpp jeex na la mi ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañ Yàlla may wér ak gudd fan ak talak fekke ba ma amaat combat, incha Allah.
Kon Lamb ji bu démb doon tey, nan nga koy bëree?
Non, bu démb doon tey moom, fi ma taxaw du ma fi jóg.
Ci géew ci digg géew.
Ci digg géew bi laay taxaw. Mais mbër muñ dàq ci digg géew bi ba ci saako yi indiwaat la, dàqaat la ba ci saako yi indi la, toppaat la nga daw ba ci saako tourné. Mais loolu yëpp, mais nag garaawul, billaay garaawul, bëgguma ci kii sax ñu foog.
Boo ko jàppoon lamb
Barke Alxuraanu Karim, maa mën fukkam kooku. Mbër bi ma doon bëreet aller retour maa ko man, wallahi lasim, ki ma doon bëreet maa ko man mille fois, Lamine.
Mais mbër la boo xamante ne keroog stratégie bu leer ndax juste après combat Gis nañ vidéo bi.
Waay stratégie. Lamb ba jamonoy baax ngar mi la Franc moomu nag, wallaay wiiri wiiri jaari ndaari. Yow tey mbër mu toll ni yow nga doon champion, nga ñëw naan kii war bi suuf lee dawal Franc. Franc moomu xanaa moo du dara. Waaye na dox ñu dem rek, après lay comprendre. Billaahi wallaay, mbër nga naa ko déplacé wul, kii bu la jàppee dalaa ëpp doole, bul taxaw, dëggal sa bopp.
Ah, mais lamb intelligence.
Non, intelligence am na ci, mais léeg-léeg ngar mi daa war a ñëw dëggal sa bopp ñu rayante.
Lii am am ñu xam ne ñaari jàmbaar dëgg ñoo doon jëflante.
Yow kii bu ko Franc waxoon rayante rek Mbaye Gouy Gui.
Barke Serigne Sali.
Yow nga jël coup.
Wala barke alxuraan, man moom lu mënoon a am, waa ji bu dëggaloon boppam, barke alxuraan ñu for ko ci suuf. Man décision boobu laa jël, moom nay dóor muy dal. Xam naa ne kii mënumaa kawoo, man loolu leer na ma. Lamine, man yoruma loosu nit di kawoo, man kattan laa yor ju wér.
Mais est-ce que lii kaaw nit ci
Non, déggoo ma de, lii kawoo nit, lii kawoo nit, déggoo ma de, lii kawoo nit point la de. Mais xoolal, daa am loos yoo xam ne boo ko yoree, walaay caaxaan kawoo la, barke alxuraan. Te yooyu yëpp dama koy liggéey di xam ni ñuy liggéeyee yooyu yëpp. Man Lamine, def naa boxe 2 at, maa ngi def boxe, mais xeex bu xasee tàkk amul coup bu jub.
Waaw, wàcceel ma ko tuuti.
Waaw kay.
Sa yaram a ngi tàng, waaw.
Waaw, Modou Lo mii bu arbitre soufflé, nee nañ moo dàq xeex ci lam ji, léeg-léeg ay laaw ak yëpp lay dóor.
Waaw.
Ah voilà, côté boobu la rek. Sama xol tàng na nag, ma def lu ma bëggul def. Maa ngi koy tuubal samay supporters yëpp, di leen ko jéggulu, di leen wax ne maa juum. Liñ ma waxoon defuma ko, dama ñëw def topp sama xol.
Am na sëriñ yu la waxoon yaay daan.
Sëriñ yëpp ma waxoon yaay daan, ñi ma ngeem ñëpp ñëpp.
Ñu la yaay daan.
Ñëpp ma waxoon yaay daan de.
Mais am na ñu la wax làmb ji leerul. Leer na nañ.
War rabbul kaaba, gisuma benn sëriñ ci ñi ma ñaanal ku ne ma làmb ji sikki sàkk am na ci, gisuma ko. Loolu moom am na moom, mais nag Bañ a fay, man kay yoreelu ma sëriñ 1000 francs.
jotoo leen a fay. Mais reliquat yi ndax yóbbu nga ko li desoon?
Li desoon Dinañ ma daan may jox kenn lu des.
Li leen waroon doon.
Xanaa man damaa rep loolu moom sequma ko benn sëriñ. Ñu daan ma, may jëlaat xaalis di la jox te nga ñaanal ma ñu daan ma. Lamine, loolu fu mu am? Loolu yow sëriñ bi mu la ko joxee sax waru boo ko jëlee ma xam ne yow nag dangaa bëggoon ñu daan ma. Lee illa.
Léegi bëre nga. Ñàkk nga combat bi ba mu nekk.
Ñàkk naa ko ci quatre appuis.
Ah, quatre appuis du jël.
Quatre appuis du jël de. Ñàkk naa ko ci quatre appuis, quatre appuis moom du jël te dina fi jóg nag.
Waaw, li nga daanu quatre appuis bari na.
Wallaahi dafiy jóg.
Moussa Ndoye quatre appuis la la daane.
La Sarko quatre appuis.
Zarko quatre appuis.
Kii quatre appuis.
Waaw.
Dañ maa mën a daan. Nuñ may daan buñ may daane.
Jàpp xanaa jaay doole.
Maa leen dàq bëre nag aller retour ñooñu nga wax.
Yaa dàq bëre Moussa Ndoye.
Wallaahi ñi nga wax nii ñëpp maa leen dàq bëre.
Zarko yaa ko dàq bëre.
Fuuf. Barke alxuraan, ku ma ci jàpp dama lay jàngal bëre. Mais nag quatre appuis lay aw mel nii ku dóor mbër bi mu xalangu. Mais nag garaawul. Wallaahi sant yàlla rek.
Léegi foo jëm?
Ah, maa ngi ci làmb. Xam nga tey ji daanu mel ni yaa daan.
Moo la dal.
Moo ma dal de, daanu mel ni maa daan. Nde xam nañ ne ki ma daan, xam nañ ni mu demee. Yaa ma gën a xam, wërsëg la rek. Yàlla moo xam ne lu ko neex lay def. Dama jëy jëlee jàngat boo xam ne bu ëllëgee dinaa xam ni may doxalee samay mbir.
Kon foo jëm?
Maa ngi ci làmb di xaar ñi ci.
Sa digganteeg Ñaabu Ndaw loo ci wax?
Non, Ñaabu Ndaw champion la. Ñu ngi koy félicité ci combat bi mu jógee, di encouragé Tapha Mbeur. Di leen wax bëri nañ combat bu neex, ñoom ñëpp ay moroom lañ ah.
Mais nag Ñaabu Ndaw da sut gim la sut ak ëpp gim la ëpp moom.
Man mii moom ëpp moom sut. Man nit mën na ma ëpp de, waaye ay bun sime ko foofu la ëppante. Xam nga ëppante du ci ay yaram wala ay kii. Ëppante xam nga fan la nga yor ngembal kese, takk li ngay takk taxaw.
Mën nga ko daan Ñaabu?
Ñu xool la kaw ba suuf. Ñaabu Ndaw, Ñaabu Ndaw, ah yàlla baax na, bëgguma dugg ci boo yooyu di kii nag Lamine, parce que nag xam nga nag waaw combat la, mais xam nga tey jii ma Ñaabu Ndaw moom booy bu kuul la. Booy bu joxe cër. Koo xam ne xam nga tey doo ko gis muy dugg ci détail yoo xam ne yu mu warul dugg, teewul bu nu lam boole nay bëre.
Petit Lo.
Waaw kay. Non non, kooku non non non, booy boobu moom day xaar moom.
Le prince des Ah.
Non, kooku dama di moroomam. Waaye yow wallaay booy yooyu.
Def na ay preuve de pourtant.
Waaw, preuve yi mooy kan nga daan?
Coly Faye la mujjee daan.
Coly Faye kan la daan?
Coly Faye ñi mu daan bari na.
Ah waaw kay, Coly Faye bi mu bëree gàkku de, maa doon bëree coin si spécial bi la, maa ko bëre.
Waaw.
Waaw, lamb ay jéego la ak dox daje. Waaw, am na dox yoo xam ne boo ko doxee man coow jiwul mën na maa daje ak yow bëre, mais am na yoo xam ne du ma ko jël de, risque yoo xam ne du ma ko jël, xalaatuma ko.
Kon bëre woo Petit Lo?
Non non, bëre ma ak boo yooyu noonu. Waaw, wala boo déggee ma ne maa ngi bëre ak ñoom day xamal ne Xaalis bi bëri na.
xaalis bi bari. Prince Pikine.
Ah.
Ah, Pikine Prince sax xam naa ne du la bëgg moom peut-être.
Prince de amul 10 victoire ci làmb ah.
Fi mu jógee xëy na.
Non, amul 10 victoire ci làmb. Kan ak kan la daan Prince ci làmb?
Prince moo daan moo daan.
Benn. Aca.
Ah, ñi mu daan kay bari na.
Non, defal ndax Modou Anta la daan ak Mor Kankang ci mbër yu nu xam.
Oligans.
Kuy oligant? Man xaw ma oligant de, man ñooñ laa xam.
Xaaral ma dugg li TV police léegi génne la.
Waa, ñooñ laa xam. Ñim daan ñi ma xam ci ñi ma xam.
Génne la palmarès Prince.
Waaw, ñaata combat la am? Amul 10 victoire de wala ci la yam?
Ba ci la.
Léegi ñaata victoire a génn? Laay déglu.
Oh, connexion ba.
Connexion bee ah, 20 combats laa bëre.
Waaw.
Waaw kay.
Mais ki nga doon bëreel tamit keroog la am 10 victoire.
Déggoo li ma la wax. Kooku Wallaahi lazim, kooku dama ne doom day, li ma la wax rek, génneel ñoom mbër yi daan.
La am 10 victoire. Waaw.
Nga génne man mbër yi ma daan, nga teg leen. Bokkuñu palmarès.
Palmarès yi du benn.
Palmarès yi du benn. Kii xaalis sama boole nag moom, xaalis boobu nag moom yaa ma gën a xam, dal maa jigut rek moo tax li am am nii, mais nag sant Yàlla. Wallaay wallaay, nit du lekk lu ko jigut.
Déedéet.
Waaw, lu xam naa ne loolu moo ci am rek.
Ah.
Mais wallaay azim, xam nga ne.
Presque am na 9 kii victoire ak 2 défaites.
Huit victoire.
9 9.
Neuf victoire, deux défaites, loolu 11 combats.
Waaw.
Waaw.
Yow 20.
20 combats laa bëre.
Waaw, daan na Mor Kankang, daan na.
Waa déggoo ma, waa déggoo ma.
Daan na Jokkel, daan na Tubaabu Joor numéro 2.
Ku ko?
Oligans, daan na yéen bu diis.
Ku yéen bu diis?
Daan na ñaa Baay Laay.
Ñaa bàyyi laay.
Daan na Malick Niang Junior.
Malick Niang.
Ak aéroport.
Aéroport jas rek laa fi xam de man. Yeneen yi nga fi wax nii yëpp day mbër yooyu tax même ñoom ñëpp bàyyi nañ ñi ngi fi lim nii. Xanaa Mor Kankang ak Modou Anta. Lamine nag, xam nga ne Lamine nag palmarès yi du benn waay nag Lamine.
Léegi kon yow kan nga bëgg a bëreel?
Déggoo ma de, bañu ma ci kenn, bañu ma ko de. Combat la ñoom ñëpp, mais dama ne balaa ngay wax ñooñ da ngay xool ki ñooñ ngay wax ak man. Boo nee kooku mën na maa bañ, côté boobu laay waxee man. Mais man bañuma kenn ci làmb, képp ku ma làmb booleet sama papa jéey ne ma kii baax na.
Bañ nga ab kii Petit Lo.
Waaw, Petit Lo day xaar, kooku moom troisième position lay taxawee.
Léegi Thiat Daouda Fall.
Thiat Daouda Fall ba tey, Thiat Daouda Fall moom champion la moom itam, xam nga. Defe naa ne gars yi bëggoon nañ suñ combat, xam nga. Yaa ma gën a xam moo am ay kii, mais boobu ba léegi dafay bëriwut te man bëre naa fi daan, yaa ma gën a xam.
Ñeme nga Thiatou Yoff?
Thiatou Yoff, Thiatou Yoff lu may ragal ci moom? Man saari mbër yooyu rek laa gën a bëgg a bëree sax, mbër yi ñëpp di coow wala ñu ne ñoo fi man mbër yooyu sax laa soxla Lamine, ni yeneen mbër yi naan.
Ñoom général Malika.
Waaw.
Ñoom Doudou Sané.
Saar yooyu laa bëgg di bëree. Man bëggatu may bëreeg sax mbër moo xam ne dañ naan mbaye ko man. Man chaque jour naay doon tokaar bi rek, koo xam ne du dara, ma ñëw wane résultat, mais kun ne mbaye man rek cat dal ma ciy topp.
Léegi Mbaye, nag bi. Am na ko ma woon ni ma sa waay tapet la. Nag bi daw wan ko ginnaaw. Di daw.
Léegi ki la woo dalaa woo ne la.
Ma ne ko nag, ma ne ko daw ba raw ci ngóor la bokk, mu ne ma waaye.
Waa léegi ñooñu ñëpp dégg naa commentaire yi ci internet bi.
Waaw.
Dégg naa lépp li ñuy wax.
Waaw.
Am na ñu wax lu normal, am na ñu wax négatif.
Waaw.
Léegi aw nag départ wut si la, nga taxaw ci kanam, ay nit yor buum ci ginnaaw. Léegi luñ bëgg ma taxaw nag wi ray ma, ñu naan ñu woo la, ki la woo noonu dalaa bëgg a waat ne la Lamine si gil digaale mbay guy gi ñi naan waru maan a daw.
Waaw.
Dëj lañ nam te dëj ñoom ku ko namee ci man boo yeboo seeti leneen nde man moom xam naa ne Yàlla dama fi bàyyi ba ci kanam. Parce que maa ngi bégloo jaami Yàlla yi, mais aw nag départ ñu yorangal buum gi mu topp ma, ñu war ko rey ci màggal gi, mu bëgg a yóbbaale nit, man kenn du ma yóbbaale. Yaa ngi may dégg?
Waaw, vraiment.
Lii am moom na dem buy dem rek. Ca laa reer biig reer bu mitti bi ma ko dama añew ma kër ga, mais bi ma ñëwee dama leen yàpp nag wi na ñëw, xoolal leen ma fi ci gën a baax ngeen tegal ma ko, parce que damaa jëflanteeg moom. Parce que nag wi ray ma la jëloon décision, du ma ko nangu Lamine.
Moo tax nga daw.
Samay xarit Mor Baye Fall gaa yëpp gaa ngi leen di woo naa leen mbay lu tax muy daw. Nee naa leen yéen ñi leen di woo yëpp naan mbay lu tax muy daw, ñooñu dañ leen a bëgg na woo ne leen sigi leen digaale mbay.
Kon ñooñu say noonu lañ.
Ñëpp ku woote sab noon nga. Ku woote ne mbay mii lu tax muy daw ak ku ne mbay lu tax ngay daw nag wi, jàppal ne nag sama noon nga, mais nañ Yàlla àtte ñoom ñëpp.
Waaw. Non mais dani ma mënoon na def ay pexe parce que espagnol yi, gisoo espagnol yi nag day ñëw parfois ñu ne ko nii mu jàll. Ñu sikar mu jàll.
Mais xam nga Espagnol nga wax ne sénégalais.
Waaw.
Man nag doom day nit dina la jege fekk na sori na la de. Chaque jour ma ko sama vidéo, képp ku la ne mbay daa war a taxaw rek bëgg na nag wi rey ma, mu ne mbay guy gi nag wa rey na ko ca màggalu Tuubaa ga nangam ak nangam détail ji.
3 fan.
15 jours ñu fàtte la nag, continuer waat seen vie. Yow nga ne ci suuf si dëkk war a jëflante la nga fa def loolu. Man Lamine nag, Yàlla nañ Yàlla may fanu gudd daal ak wér ak talak fekke, waaye man moom doom day Yàlla laa ñaan Yàlla mu rey ma mais pas mala yi ne ci kaw àdduna moom. Waaw, lu leer laa lay wax.
Mais ñu dem nga waxtaan ak sax copain Diop Safa.
Jóob Safa, waaw, mais ba tey rek Jóob moom gain.
Waaw.
Kooku sunu waay la.
Waaw, ak Modou Makeup.
Ah.
Ak Modou Makeup.
Modou Makeup, waaw, moo waaw Modou may Modou, waaw Modou moom.
Waaw.
Nit ku baax la, mais nag reer laa gis nii de. Fay leen kilim bi balaa set. Mais Modou, waaw, maa ngi lay ziar.
Waaw, sama xarit bi, yaa baax.
Waaw, maa ngi ko fi fekk mu doon waaju baax, xam nga.
Kii nit ku baax la.
Parce que
Borom HLM, borom HLM, borom sëfa yi.
borom make-up yi. Borom sëfa yi. Waaw, mais xam nga nit ku baax la, parce que àdduna moom nit ku baax boo ko gisee xam ko, parce que ñun ñëpp ay jullit lañ. Waaw, bu ñu ñëwee fii ci àdduna, Yàlla boole ñu, xam nga, ñun ne fi xool ko muy taalube, li ñu war a def mooy jàppante, fasante ko la rek, parce que ñun nag defe naa ne toppuñ ci ginnaaw kenn, mais nag Nit ku baax la.
Jarbaatu Liiru Jaan la.
Non, man tooñu ma kenn, mais xam nga man tooñu ma kenn, doom ndey, nañ waxante dëgg. Mais xam nga tey jii am na loo xam ne tamit yaa ma gën a xam daal. Mais reer bi dañuy reer.
Ba pare, waaw.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.